Ca suuf. Ndeysaan. Ndeysaan.
Daa fekk lii rek laa ci man.
Ndeysaan, loolu rek la ci mën.
Waaye sama yéene ëpp na lii. Li may liggéey nii nag. Waaw. Nga xam ne fépp fu ma ko teg, ay junne yu bari leen ko fay. Tey yow yaa ma jaral ma andi samay sama ma jox 10 dërëm. Soxlaa ma si dara nag. Ñëw ma fi pour xaalis. Dama ñëw di ànd ak yow ci àndu ngor. Ba ma sekk bi boole ma ak yow.
Dégg loolu moo baa ngi ñëw.
Te yàqu si dara. Di ànd ànd bu sincère. Sama ñëw fii nag tey jéggi misaal. Barki Seexul Xadim, xaalis andi ko fi. Lii laa man pour andi ko fi. Su doon alal su ma ko amoon ma andi ko.
Xam nga Galis. Waaw. Sidi bi saa bu amee bis day dagg ay yitteem ñëw di def ñun ñi suñuy jëmm yu xeebu yi. Dëgg la. Kon nag boo amee bis ñun lii leen am te lii leen man moo tax dañuy ñëw def ko.
Dëgg la, ndeysaan. Amiin.
Yaay maa ñëw. Waaye fii moom laa taxaw jékki.
Du ma maye sama doom.
Nga xam ne seen ànd
Sama mbir mi indi ko fii, dañ may fay xaalis bu bëri.
Seen ànd rafet.
Yow nag jaral nga ma indi nii Ngir yow.
Jékki Mbisaan Fay. Ngeen diggante loolu. Ndax mënoon ngeen ànd mu demee neneen. Waaye ku nekk sa morom di gis sa morom lu ne. Loolu ngeen ànd, loolu mooy ànd gor. Ngeen di ànd ànd bu rafet. Man yàgguma ak yéen waaye xam naa ne.
Jékki la, dëgg la.
Yàlla bu ko dara yàq.
Amiin, amiin.
Ay doomi séeréer Jékki Mbisaan Fay. Li ma la dëggal léegi. Seen bàkk lii rek a ko.
Dëgg la.
Ngay suma Sidi nag. Lii yaa ko moomaat.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi nii de. Wax leen, wax leen lu baax. Wax leen lu baax de. Ci la ngeen mais jékki lii la la rek. Damaa karmat, damaa biddanti. Damaa karmat, mais démb fi laa nekk ba 5 heures.
Nice. Lépp jàmm. Mais Yves nag neexu ba neexu, da ngaa sañse. Yves nag, Yves dégg nga de. Da ngaa dégg de. Moo daa bi jeex.
Eh, xoolal ma Xalifa ñoo ko nduróole sama copain, xoolal.
Da nga dégg, mais géwél.
Waaw.
Mais géwél daanaan. Mais géwél ci loo nekk.
Maa ngi nii rek maa.
Kontaan nañu sa taxawaay de.
Baa dara méttiwul la.
Taxawaay bi rafet na.
Yow da ngaa baax.
Yow yaa baax.
Yow da ngaa baax, da ngaa bëri bëri.
Yow yaa baax yow.
Journaliste bu baax la.
Ba nga ñëwee ba léegi.
Baax si Dëgg la.
Lu baax rek ngay def. Te xaaroo ci dara.
Dëgg la, yow da ngaa baax.
Sa yoon daa leer moo tax.
Dëgg la, billaahi.
Te jamono ji.
Yàlla ngay fekk sax.
Dañ cee am wàll.
Billaay dëgg la.
Tarkalla.
Yow sama waay nga, da ngaa baax te da maa bëgg. Da ngaa fonk.
Yow bar.
Kontaan naa sama waay nga.
Jaajëf.
Sidi sa kilifa ñëw na. Sidi sa xarit ñëw na.
Ah, Khalifa.
Waaw.
Waa ñu dem kiyal branche bi an sa micro yoruma ko. Ñëwal, ñëwal, Mass ñëwal. Mass ñëwal.
Seyna Bamba.
Boy, duñ dem rek. Waaw, waaw. Këf ko, këf ko, këf ko. Dañ dem ba ñëw. Këf ko, këf ko, këf ko. Waaw, këf ko. Waaw. La ci sànni kàddu. Mu maye doomam. Waaw, may ma jàll.
Bis bi xewee ba léegi yaa ngi ci taxaw te du Sidi rek, ah, parce que gis nañu ne suba teel njaboot.
Avant tout maa lay nuyu, di leen di nuyu waa Seneweb, di nuyu ñi fi nekk yëpp, di leen wax merci beaucoup ci déplacement bi ñu ngeen ko defal. En tout cas loolu moo ñu war, suñu devoir la. Te bés bi moom pour man lii rek lañ am ci àdduna. Donc am say rakk ñu gunge leen ñu fas soxna, donc loolu sant Yàlla la.
Dafa mythique.
Waaw, le 29.
29.
Yaa ngi gis ah.
Ñëwaatal ci 29.
Waaw, non,
29 heure bi mu ngi leen fekk yéen a ngi répétition.
Heure bi ñu ngi Ñu ngi jooy.
29 heure bi yéen a ngi jooy. 29 heure bi émotion yi yéegoon na. 29 tey ngeen reetaan.
Tey ñu reetaan, gis nga moo tax mbiru Yàlla moom kenn xamul noonu la quoi.
Ouais. Mais looy conseiller say doom? Ndax du mën a say rak mais say doom.
Waaw, mais li ngeen di conseillé rek mooy lii moo am sans njëriñ. Bés bi dafa signifier lu bëri quoi. Tey boo nekkee xale li ngay rêvé, nga nekk góor li ngay rêvé, nga nekk jigéen li ngay rêvé. Donc li la koy may nag mooy nga nekk xale jub nekk ci li Yàlla santaane. Donc bés bi bu ñëwee bu ñu la wuy see rek nga xam ne dafa leble ko nit ñi.
Lan nga mën a wax ci sa rak Sidi? Ndax buñ nee Matar Diop suba teel xel yëpp ne Sidi Diop, loo mën a wax ci moom tey?
Waaw, Sidi en fait man mënu ma wax ci moom lu bëri, xam lu tax? Parce que àdduna ay nit bu ñu doxee ba daje yu bëri boole leen, après loolu ànd bi dañ koy jël dénk suñu borom. Moom léegi noonu la ñu àndee, sama rakk la, dafa mel ni ku ma bokkal ndey ak baay, ma koy tette, mu nekk tamit ku neex a àndal, nekk xale bu yaru, dégg ndigal, foo ko jaarloo fa lay jaar, boo ne ko bàyyi mu bàyyi. Donc alhamdulilah, ñu ngi koy ñaanal di ko wax ni carrière am Yàlla na ko suñu borom gën a yéegal ci kaw a kaw ci barke Seydina Muhammad.
Soxnaam di Ndeya, di sa doom, di sa rakk, di sa lépp, ndax yow wax loolu yombul tey, kon boo waxee rek bég nga.
Waaw, Ndey moom mën naa wax ci moom lu bëri parce que seen lépp fii la ma fekk. Donc moom bés bi da ko mérité parce que xaar na ko fi. Ànd boo gis dafa am ay o am ay baa, xam nga xaar na ko fi nag. Boo gisee bés yi ni mun rafetee nii yëpp, muñ bi muñ moo ko may. Donc ngeen xamee ko noonu, ma wax leen nag jigéen bu baax la.
C'est important, c'est important. Merci beaucoup grand frère.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan.
Mais verre bi macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, merci waay.
Mass, aide bi balaa ngay dem. Mass.
Yaay ma ngi noonu. Njaay.
Waaw, dëgg neexul. Tey damaa kontaan.
Kontaan.
Parce que xam naa ne magam doon ko wax.
Na leen dem ndeysaan, ndeysaan.
Léegi dëgg neexul.
Magam la de.
Ku cuuraay mu cuuraay.
Waaw.